Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni ñu ko doon waxee, tekkaaral moo fi am ba tey. Démb ay taw yu néew la ñu am ci région de Kédougou ak région de Kolda. Li ci des yëpp daanaka amuñu ay taw. Loolu mi ngi continué ba tey, tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Par yenn saa ñu am ci côté diggante Saraya, Fongolimbi ba Kédougou ay taw yu xaw a yem. Tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey, tàngaay bu fees boo xam ne am nañ ko diggante Matam ak Bakel, mu am ay 40 degré ak lu tegal. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy demee. Ay niir yu xaw a yemamaay la ñu am, daanaka amul ay taw ci biir réew mi yëpp, ay niir yoo xam day doxantu ak guusaay boo xam wàññeeku na bu baax ci digg réew mi. Ñu daan xool tey ji ci guddi jëm ci ëllëg lu ñuy xaar ay taw, ñu ngi koy xaar daanaka ci côté Casamance, ay taw yu xaw a yemamaay diggante région de Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda, mën a wàll ba côté Kédougou. Foofu ay taw yu yem la ñu am ci guddi gi, mais li ci des yëpp tekkaar la ñu am ak asamaan soo xam par yenn saa ñu gis niir yi, par yenn saa xam ne weer yu fenk bu baax. Tàngaayu guddi gi fa muy gën a fësee mooy Matam, mu am 20 degré ak 9, moom ak Bakel. Fa muy gën a tuutee mooy côté Ndar ak Thiès, mu am 20 degré ak 4. Ndakaaru du feex lool ci guddi gi parce que na am 20 degré 5. 20 degré 5 yooyu sax la ñuy gis ci digg réew mi ak côté Podor ba côté Linguère, Ziguinchor, Tambacounda, foofu yëpp ay 20 degré 5 la ñu am ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, maanaam bëccëgu àjjuma gi, ñu xool tàngoor bi nu muy tëddee. Tàngaay bi na fees lool ci digg réew mi ak côté surtout ci Matam ak Bakel. Bakel na am 40 degré ak 1, Matam am 40 degré ak 9. Tekkaaral boobu lañ ko am ci digg réew mi ak côté Casamance bi yëpp, daanaka duñ fa am ay taw. Asamaan soo xam par yenn saa mu nis, par yenn saa itam mu am ak jant boo xam day fenk bu baax. Fu mel ni Ndakaaru mooy gën a feex tuuti ci bëccëg parce que Ndakaaru na am 30 degré, 30 degré 2 ñu am ko Mbour, 30 degré 1 ñu am ko fële ca Ndar. Li ci des lépp tekkaaral la ñu am. Par yenn saa itam ñu am ay taw, taw yu xaw a yem diggante Kédougou, Saraya ba Fongolimbi, ay taw yu xaw a yem, mais li ci des lépp daanaka du ñu am ay taw. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, taw yooyu ñu ngi koy xaar, ñu ngi xaar ay taw, mais dem si bët saalum réew mi tey ji ci guddi ak jëm ci ëllëg, mais tekkaar bi suba dina maasale réew mi yëpp ak asamaan soo xam dina fenk bu baax. Donc mbokk yi, loolu la ñu amoon di leen jox di daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.